Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi jégglu bu baax soppee Almisbaax yépp ci suñu jotaayu Almisbaax yi nga xam ne léeg-léeg ñu gëj a am bind bu yees. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Léeg-léeg mu nekk programme yi koor gi ak émission yi nga xam ne moo ci yokku, léeg-léeg itam mu noon ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a kale, mooy tax léeg-léeg ñuy baamu émission boo xam ne dañ koy baamu lu yàgg. Ñoo ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Koor gaa ngi dem, yal nañu fi bàyyi, buy dellu si waat yal nañu fi fekk. Borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu taxawaay yi nga xam ne ñi ngi ko ciy jéem a def yépp, nangul ñu sunuy julli, nangul ñu sunuy sarax, waaye nangul ñu itam mboolem suñuy naafila ak suñuy yëngutu. Ñoo ngi ciy ndokkeelaat jullit yépp, di leen ndokkeeli ci xew-xew yi nga xam ne xewaat na fi ci diggante bi yépp. Yal na lépp doon njigu njig, yal na lépp doon njiglaayu réew mi, waaye itam doon loo xamante ne lu ñuy jëmee ca kanam rek la. Di masawu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne am nañ ay gàllankoor, ñi nga xamante ne nii am nañ ñu fi génn àdduna ci diggante bi, ak soppe ak am di jàmm yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi nuyoo ak di nemmeeku ak di ànd ak ñun jotaay bi. Di nuyu suñu jigéen docteur Anna Dia, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu nuyul ñu soppe yépp niñ ko baaxoo defee. Waaye nuyu itam suñu jigéen soxna madame Dieng, nuyu bàyyi Almisbaax yépp, maa ngi leen di nuyu. Ñoom Baye Ibrahima Fall ca Touba Guèye, ñoom Serigne Cheikh Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady di ko ndokkeel bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi bekki ni nga xamante ne noonu la ñuy ànde ak ñun ci jotaay bi saa su nekk, te di leen bége bu baax a baax. Delluwaat di santaat borom bi bu baax a baax ci xéewal yi nga xam ne mi ñu koy xéewalal saa su nekk. Mu mel ne weeru koor moom weeru xéewal la, fan yi ñu nekk itam rawati ci lool, te mooy fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weer wi. Lu waaye doon def ci jaamu yàlla mu doon période boo xamante ne da ko war a gën a yokk, da ko war a gën a baril, da caa war a gën a góorgóorlu ci jéem a defaru, ndax weeru formation la. Bu boobaa formation bi ñu doon wut te mooy am ak ragal yàlla, la'allakum tattaquun, borom bi subhaanahu wa taala man ñu koo defal. Moo tax ñuy ñëwaat di waxtaane li nga xam ne mooy tudd yàlla, te mooy fàttaliku ko ak yi nga xam ne moo ci am, moo ci aju. Baat bi léeg ñu tudde ko zikrullah, muy tudd yàlla, waaye mën nga cee yëgee itam kiy tudd borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy fàttaliku, kiy tudd borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy sant, Ki koy tudd mi ngi koy wéetal. Weeru koor weeru alxuraan la, weeru defaru la, weeru wut ay tiyaaba la. Ci biir lool nag dafa am loo xam ne bu farata yi jàllee mooy naafile yi ak yi nga xam ne moo ci aju. Tudd yàlla bari ay ngëneel lool, ndax borom bi subxanahu wa taala daa wax ne fadkuruni adkurukum washkuru lii wala takfurun. Yàlla nee na mel ne ku naan fàttaliku leen ma ma fàttaliku leen, wala ku naan tudd leen ma ma tudd leen. Daal di wax ne sant leen ma waaye bu leen ma weddi. Moo tax ma ne tudd yàlla day mel ne ak cant la, ndax washkuru lii wala takfurun, shukuru gi mooy jaamu leen ma, wala takfurun mooy bu leen ma ñàkk jaamu, bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy weddi. Moo tax ñi nga xam ne dañuy tekkee kufru ne mooy suul jëf, waskuru lii wala takfuruun da koy dëggal. Maanaam sant leen ma waaye bu leen ma weddi mooy sant leen ma waaye bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy suul ay jëf. Bu leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy war a sant waaye ñu jël njekk faye ko njekkadi. Ñu jël njekk faye ko njekkadi. Ku ñu lebal lu baax nga faye safaan ba. Fi yàlla jaar ak ñun nee na ku ma santut danga ma weddi, te weddi dëgg dëgg mooy koo xam ne dangaa suul jëf. Kon moo tax mu ne na ngeen ma tudd, na ngeen tudd, na ngeen tudd yàlla, na ngeen ko tudd ci seen biir, fii nafsika, mooy tudd goo xam ne yow yaa ko yëg, tudd goo xamante ne day dellu ci yow, na nga ko tudd ci sa biir. Waaye tadarruan wa xiifa wa duunal jahri min al xawli bil qudwi wal aathaali wala takun min al qaafiliin. Borom subhaanahu wa taala nee na nañ koy tudd ci ay yëg-yëg, nañ koy tudd ci jamono bu neexee ak bu jamono naqaree. Nañuy tudd yàlla boo nekkee ci péex, na nga koy tudd boo nekkee ci ay xat-xat, nañ koy tudd ci suba yi, waaye nee na na ngeen may tudd ci ngoon yi. Moo tax nga naan su ma xëyee lan laay werd, jàng alquran, julli ci yonent bi, salaatu ala nabi yeeg laa ilaha illallah yi, istixfaar yi, subhaanallahi yépp yaa ngi tudd borom bi subhaanahu wa taala ci turam boobu nga xam ne mooy Allah ak ya nga xam ne moom la àndal yépp. Borom bi ne bu leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan, wala takun minal xaafiliin, ndax ñi sàggan mooy ñi nga xam ne duñ tudd yàlla. Ndekete yoo ki nga xamante ne programme am fàttaliku yàlla, tudd ko, wéetal ko, bokku ci, booy wut ko sàggan bay bon nga jàpp kooku. Borom bi subhaanahu wa taala ne bu leen bokk ci ñooñu. Kon tudd yàlla mën ngaa wax ne ndigal la loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko digal jaam bi. Boo koy tudd na ànd nga koy tudd ci sa biir. Maanaam fi mu ne nit dana ñëw léeg-léeg ne la, nga ne ko del def laa ilaha illallah, wala del def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Gis nga li gën ci kiy tudd yàlla mooy buy tudd mu di ko teewlu. Moo tax ñu daan ko wutal ab barab, di ko wutal heure, di wut foo koy defee. Waaye yow bëgg ngaa yor kurus gi ne da ngay tudd yàlla, waaye da ngay bokk ci débat yépp. Jàpp nga ne daal laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, waaye déedéet, moom kay da ngaa war di ànd ak moom di yëg ci sa xol laa ilaha illallah mooy lan, mooy lan, nga yëg li ngay dàq, waaye yëg ki ngay saxal mooy kan. Booy wax subhanallah nga di ko teewlu sa kemtulaayal kàttan. Nga xam ne mag ñi sax dañ lay wax ne la bu ko saw làmmiñ di tudd, na ko sab xol di tuddaale, na ko sab xol di tuddaale, ndax daa bokk ci liy nooyal ab xol tudd yàlla. Te bu ab xol nooyee defaru baax, cër yépp baax, ndax ab xol mooy, xol bi mooy buuru cër yi, xol bi mooy buuru cër yi. Alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma tamil yamil ma aqtidaahi, ma aqtidaahi. Nee na xol mooy buuru cër yi, fi xol bi jëm foofu la cër yi di jeng ànd ak moom. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillaahi, alaa bi dikrillaahi tatma'innu alxulub. Ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhaanahu wa taala nee na liy nooyal seenub xol Lii tax seenu xol laab, seen yëg-yëg yi dund, mooy tudd yàlla. Tudd yàlla, tudd yàlla mooy nooyal ab xol. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala digal ko ñi gëm, ndax fii daa wax ne alladina amanu, ñooñu seen gàllaaj la, mooy nooyal seenub xol. Ca suratu Raad, ca suratul Ahzab, borom bi wax ne yaa ayuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yàlla nañ ci bokk, yàlla nañ ci bokk. Mu ne tudd leen yàlla lu bari, tudd leen yàlla, dee leen tudd yàlla, dee leen ko fàttaliku, dee leen bàkk borom bi subxanahu wa taala, waaye na bari, na bari. Waaw, yëmut ci uzkurullaha rek, waaye da caa boole ne zikran kasira, tudd leen yàlla zikran, tudd kasiran gu bari, fàttaliku leen yàlla te di ko bàkk, na bari. Waaye na ngeen koy sàbbal, sàbbal yàlla mooy subhanallah, li muy tekki mooy gàcce ngaalaamaa yàlla. Subhanallah li muy tekki mooy yàlla sori na lépp lu ñuy wax te yellut ci jëmmam ja. Subhanallah, ab jullit day bàkk borom bi subhaanahu wa taala te di ko yëg, ba noppi fiir ci diineem te di ko dund. Mu ne nag dee leen ko sàbbal bukra, bukratan wa asila, dee leen ko sàbbal ci suba yi, nañ koy sàbbal ci ngoon yi, nañ koy sàbbal ci ngoon yi. Ku xëy da ngay am programme, ab jullit day am programme. Boo xëyee mu ne danaa jàng nangam ci alxuraanul karim, moo xam fa njàngam mën a yem, ca la ko dul yàqal dara ca la muy def. Danaa def, wax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir, kenn waxut lu gën lim wax ci bis boobu, lu dul ko wax lu toll ne lim ko wax ba noppi yokku ci leneen. Waaw, ku ko wax 100 yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn waxut lu gën li nga wax ci bis boobu, xanaa ku wax loolu ba noppi yokku ci leneen. Moo tax boo ñëwee tey ci tudd yàlla ni mu toll, yàlla bi muy woote jullik àjjuma gi ñuy defe bu ci kanamee, bi mu waxee ida nuudiya lissalaati min yawmil jumaati, lam wax mooy fasaaw waaye ila zikrillah, nga xam ne julli gi sax yàlla tudd yàlla la ko tudde, tudd ko la ko tudde foofu. Waaw, julli gi borom bi subhaanahu wa taala da koo tudde, ñu tudd ko, ñu tudd ko moom. Ida nuudiya lissalaati min yawmil jumaati fasaaw ila zikrillah, ila zikrillah. Bi ngay julli si yàlla dalaa woo ci nga tudd yàlla, ci nga di ko bàkk. Bi nga sëlmalee dalaa woowaat ci nga di ko bàkk. Moo tax mu ne buñ noddee, bu ñu wootee julli ci bisub àjjuma, na ngeen gaaw jëm ca julli ga. Mu ne na ngeen gaaw jëm ca tudd yàlla ga ak fàttaliku ko, te ngeen bàyyi njaay ma, wasarul bay'a, zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Loolu moo gën ci yéen fuuf su fekkonte ne xam ngeen li ci nekk ci aw yiw lépp. Waaye bi nga sëlmalee julli, mu ne fa isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi. Bu ñu noppee ci julli ga, tasaaroo leen ci suuf si, mooy dellu leen ci yitte ya. Allahu akbar. Borom bi subhaanahu wa taala moom li ñuy wax rigueur, diw daa am rigueur, daa fonk liggéeyam, lislaam a ko jàngale ba mu doy. Bim la soxlaa dalaa woo ci aw waxtu, bi nga noppee dalaa bàyyiwaat nga dellu ca lay tax sa àdduna mën a jag. Moo tax mu ne fantasiru fil ardi, mooy dellu leen ci la ngeen nekkoon, dellu leen ci seeni liggéey, tasaaroo leen. Mu mel ne gannaaw ci julli gi bi nga sëlmalee la ne dellu leen, rawatina waxtu julli nga bëgg a toog. Am ñoom ne jàpp nañ ne toog rek, léeg-léeg ndaw ñu toll ci liggéey nañ ma baal, te toog di werante rek lañ bëgg a féetewoo, nelaw werante, waaw, nelaw werante, wala yorub jukki, waaw, yorub jukki, fas ko yéene defub liggéey. Ki toll ci liggéey moom fas yéene yorub jukki wala kurus dong te naan jàpp ceeg yal na yàlla fay laak boo ma dimbalee ci nangam, loolu gënalul lislaam. Politiku lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko mooy ku xëy da ngay liggéeyi, ku toll ci liggéey boo xëyee da ngay liggéeyi. Wabtaqu min fadlillah, da ngay dem wuti ci xéewali yàlla yi, da nga koy sabablu ji. Tegtalewut ne ñu xëy ñëppay am wala ñiy sàkku seen aajo faju, aajo yëppay faju, waaye jéem nga ala kulli xaal, jéem nga sa kemtalaayal kàttan. Ku la ca fekk dimbali la mu yomb, ku la ca fekk dimbali la tey la lay dimbali, waaye bu subaa mën naa am nga mën a dimbali sa bopp. Moo tax lislaam dafa fonk liggéey. Yàlla moom daa mel ne boo doon misaal danaan jàpp na ne bu ñuy nodd dalaa war a fekk ci liggéey bi, bu ñuy woote dalaa war a fekk nga ne ci waar wi.
Nga ne ci waar wi mun la bàyyi ko te nga ñëw julli si. Bi nga sëlmalee mun la dellu ca. Waaw, bi nga sëlmalee mun la dellu ca. Moom moo tërale noonu àdduna, ndax bëgg nga doon as gor, bëgg nga doon koo xam ne da ngay mënal sa bopp, da ngay libre, da ngay libre. Ku bëgg a am teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey. Waaw, ku bëgg a am teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla. Ñaar yooyu ñoo ànd. Waaw, ku bëgg a tedd ci àdduna da ngay nangoo liggéey. Ku bëgg a am teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla. Ku la wax lu dul lool nag mi ngi lay nax. Teraangay àdduna dañ koy sabablu, niñ koy sababloo mooy liggéey. Ki toll ci jàng rikk waaye luñ ko mën a jàppale ba mu jàng na ko jàng. Njàng nag daa yaatu, moo xam bi muy jàng liggéey lay jàng, moo xam xam lay jàng ngir mën a liggéey. Waaw, da am koo xam ne jàng na ba xam, léegi day jàng liggéey. Am koo xam ne day jàng xam ngir jàng mën a liggéey. Waaye na ca sax te nga nangoo muñ. Boo xëyee nga fàggu ji lu dagan lu lew te jaare ko ci ni nga ko war a jaare te ànd ak personnalité. La la ca yàlla jox mu doy la, ku lay dimbali fekk la ca. Ndax yàlla nee na na ngeen jàppale, waaye kii jàppale nag mooy ku jàpp moo neex a jàppale. Am na koo xam ne jàppale woo ko, yow dong yaa jàpp. Am na koo xam ne loo ko mën di defal yow dong yaa jàpp, ndax moom jàpput. Ki neex a jàppale mooy ki nga xam ne dangaa jàpp mu jàpp, bu ko defee nga jàppale ko mu jóg. Waaye koo xamante léeg-léeg mu yéem la ci àdduna, koo xamante ne dara dara dalu ko, ni ko mag ñi di waxe. Waaw, dara dalu ko, patut laggiwut. Waaw, ñi baal ma, waaye fasul yéene def dara. Xanaa xamoo ne coono bi ngay daj léeg-léeg ci ñaan, di ko daj ci sàkku ndimbal, boo ko dajoon ci liggéey am, nañ ma baal. Waaye am na koo xamante ne coono bi mu ciy daj bu ko dajoon ci liggéey am. Léeg-léeg mu jógee dëkk sàngam ba dëkk sàngam, wala mu jógee quartier sàngam ba quartier sàngam, ñëw toog ci buntu bureau, wala mu fas yéene topp nit di ko mbaxar yépp. Coono yi nga ciy daj ak yéeg ak wàcc boobu, yàlla xam na ne boo ko dajoon ci liggéey da nga am lu faj say soxla te doo sonal kenn, kenn du la jéppi te doo ci am bàkkaar. Ci wàllu tudd yàlla kon borom bi da koo booleeg liggéey. Mu ne buñ noddee ñëw leen liggéey si, bu julli gi jeexee dellu leen, fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi. Waaye mu ne nag na ngeen may fàttaliku, waskurullaha kathiran laallakum tuflixuun. Bu leen ma fàtte, bu leen ma fàtte, dee leen ma tudd, ndax mooy tax ngeen may fàttaliku. Te bu ngeen may fàttaliku da ngeen tënku, te bu ngeen tënkoo du ngeen jàdd, te bu ngeen jàddut du ngeen dugg ca toroxtaange ga. Toroxtaange nag du fii ci àdduna dong, waaye torox ba torox jeex mooy ëllëg yawmal xiyaam ñépp dekki ñu dem àjjana, say mbokk gisuñ la, say mbokk gisuñ la, ndekete yaa ngi ca safaan ba. Yàlla nañ ci yàlla musal. Teraangay àdduna jëru ko. Moo tax tudd yàlla, aaya alxuraan yi ci ñëw di ci soññee bari na lool. Boo demee ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñun dañuy wax alxuraan waaye dañoo gëm ne ay xadis daa am muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxuñ ne alxuraan rek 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 la ñuy wax. Waaw, ndax dundug yonent bi moo ñu firil alxuraan. Dundug yonent yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam moo firi li nga xam ne mooy alxuraan, moo ko firi kat. Abi Hurayra ci àndandoo yonent bi la bokkoon radiyallahu anhu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ boroom nee na. Loolu mooy xadis bi ñuy wax xadisul qudsi, nga xamante ne ci wax yàlla la waaye du alxuraan. Nee na yaqulullah taala, suñ boroom subhaanahu wa taala nee na ana inda zanni abdi bii, maa ngi ci sama njortul jaam bi. Nañuy njortu ci yàlla lu baax. Léeg-léeg gis koo xam ne kat daa fakkastalu rek aw weem damm, mu naan xanaa yàlla damaa fàtte, man daal yàlla deseelatuma dara. Baax na, yaa goree di, yàlla deseelatu la dara te yaa ngi noyyi ci ngelawam li ba léegi, yaa ngi nii mën a waaxuy dem, am ku tëdd mënta dem, yaa ngi soxla tuur ndox dem ca wanag wa tuural ko sa bopp, am koo xam ne boo moytuwul ci yéreem la koy tuur wala mënu koo tuur. Waaye yow fakkastalu rek, lu ne nga jiiñ ko yàlla, lu ne lu ne nga yekk ko ko. Ñun réew mi dafa am ñoo xam ne yàlla doomi bàjjan lañ ko jàppe, yàlla doomi bàjjan lañ ko jàppe. Xanaa yàlla damaa fàtte, xanaa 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 ëpp naa def. Ana inda zanni abdi bi, nee na maa ngi fa sama jaam bi njortu ci man. Nañuy njortu ci yàlla lu rafet, nañuy njortu ci yàlla lu rafet. Na nga jàpp ne yàlla ku bari yërmande la, yàlla nañu dugal ci yërmandeem ja. Waaw, moo tax mu ne maa ngi ànd ak sama jaam bi, wa ana maahu, maa ngi ànd ak moom. Yàllaa ngi ànd ak ñun, foo mën a nekk yëgal ne mi ngi ànd ak ñun te mooy dimbulee. Mu ne ida zakarani, wala boog fa in zakarani fi nafsi sakartuhu fi nafsi. Bu ma sama jaam bi tuddee Tudd goo xam ne moom rek moo ko dégg, tudd ma ci biiram. Yàlla nee na man tam maa ngi koy tudd ci sama biir. Maanaam fàttaliku gi may fàttaliku maa ngi koy yokk ay teraanga. Su ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu ma gën. Kon tudd borom bi subxanahu wa taala ak bàkk ko ak màggal ko ak fàttaliku ko, yiw yu toll noonu moo ci daje. Yiw yu baree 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 bare yoo xam ne bu ko jaam bi doon lim du ko mën a jeexal. Beneen xadis boo xam ne Abi Muusa al Ashari radiallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci ku baax ka alayhi salaatu wasalaam, nee na misaalum ki nga xam ne day tudd boroomam ak ki nga xam ne du tudd boroomam, nee na dafa mel ne misaalum kiy dund ak ki dee. Waaw, kiy dund ak ki dee. Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy dund, dañuy dox ni nit ñi, waaye dee nañ bu yàgg, dee nañ bu yàgg. Maanaam amuñu benn yëg-yëg, amuñu benn yëg-yëg. Loolu yow da nga koy wax di gis koo xamante ne da nga yëg ne kii amul benn conscience. Léeg-léeg mu am ci àdduna ak doxalin wi koo xam ne amul benn responsabilité, jéemuta jël benn engagement. Moom daa mel ne àdduna moom seetaan si la fi dek, seetaan rek la fiy def. Amul dara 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 loo xam ne fas na ko yéenee tegoo. Amul dara lu mu fas yéenee tegoo lu dul rek doon benn xotombu noonu rek buy dem. Yonent bi nag nee na ki nga xam ne day fàttaliku yàlla ak ki nga xam ne du ko fàttaliku day dox noonu rek. Nee na kii dox noonu te fàttaliku yàlla dañ koy jàppe ku dund, waaye daa mel ne ku dee. Ki nga xam ne nag mi ngi fàttaliku boroomam subxanahu wa taala daa mel ne kooku mi ngi dund. Kon tudd borom bi subxanahu wa taala yomb na, jëfewut, ay baat yu néew la, ay baat yu néew la. Moom la Abi Hurayra radiyallahu anhu di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi nii, ñaari baata ngi nii, ñaari baat yoo xam ne dafa oyof toy ci aw làmmiñ, dafa oyof toy ci aw làmmiñ, waaye dafa diis lool ci balance ya bu ñuy peese jëf ya ëllëg yowmal xiyaam. Ñaari baat la yoo xam ne dafa neex lool borom bi subhaanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar. Nee na ñaari baat a ngi nii yoo xam ne xafiifataani ala lisaani, dafa oyof toy ci aw làmmiñ, waaye shaqilataani fil miizaani, dafa diis gann, diis gann ci poids buñ koy peese ëllëg yowmal xiyaam. Ñaari baat yoo xam ne xabibataani ila rahmaani, borom bi subhaanahu wa taala da cay bég, da koo sopp lool. Ñaari baat yooyu yan la? Waaw, ñaari baat yooyu moom lañu war a laaj yan la. Ñaari baat yoo xam ne yonent bi nee na dafa oyof ci làmmiñ, maanaam wax ko méttiwut, du la jëlal temps, méttiwut, mën nga koo dégg rek mokkal ko. Loolu mooy oyof gi, soxlawut nga naan waxaan ma ko ndax ma jàpp ko. Waaye dafa diis gan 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 gan. Diis gan mooy loo xamante ne buñ doon dañuy peese poids bi, buñ ko tegee nangami ton lay doon. Dafa am dayo. Bu doon ci xaalis tey, am na xaalis boo xam ne dafa mel ne dafa oyof, boo ko doon làmbu billet bi day oyof lool lool ba nga xamante ne boo ko téyee mu oyof. Waaye nag buñ la ko weccoon tey wala nga ciy jënd la nga ci jënd, buñ ko sartee mu fees saag bu mag a mag a mag. Kon oyof na ci ŋàbbu, waaye diis na ci lu mën a jënd, bari na lu mën a régler. Ñaari baat yi noonu la mel. Waaye neen dafa neex yàlla lool. Loolu rek jaroon na jéem a xam ñaari baat yooyu yan la. Ñu ne ko ñaari baat yooyu yan la? Mu ne subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi. Allahu akbar. Yow mi bëgg a bokk ci ñiy bàkk borom bi subhaanahu wa taala ak di ko tudd, ñaari baat a ngi noonu: subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi. Waaw, léegi nag lim baak ñàkk baa lim, loolu leneen la, ca lim yaak nañ koy joxee, ndax caabeeg na muy tijjee. Waaye daal jëlal ñaari baat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, xadis la boo xam ne Abi Hurayra ko nettali, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Imaam Buxaari indi na ko, imaam Muslim indi na ko. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Am na beneen xadis bu muy wax ne man qaala subhaanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'a marra xatta xataayaau wa in kaanat mithla zabadil bahr. Nee na koo xam ne ci bis bi wax na subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon, ñu effacé ko bàkkaaram yépp. Ñu ne ah, Bàkkaar yépp mu ne donte bàkkaar yi daa bari ba toll ne duusi géej gi, vague gi géej gi ni muy demee ki ñëw, nga xam ne boo toogoon di compter da ngay compter ba sonn ñibbi. Nee na ku doon compter say bàkkaar ba sonn noonu bàyyi, boo waxee subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim 100 yoon, ñu jéggal la sa bàkkaar yépp. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Ñoo ngi leen di jéggal lu baax te di leen ñaanal, di sàkkuwaat ci yéen ñaan, di wax soppey Almisbaax yi nga xam ne léeg-léeg ñu am soxla yu jëm ci daara te mbokki jullit yi yittewoo ko, ñu gaaral ko, kenn def ko muy ak jaamu yàllam, def ko muy naafilaam. Ñoo ngi leen di yëgal mbaarum daara joo xamante ne suñu yitte la, ñu di ci sàkku itam ci jullit yi koo xam ne mën na koo def muy ak jaamu yàllam, yal na ko Yàlla fay, mu jokkoo ak ñun rek ci suñu numéro 77 439 04 07. Bu ko defee ñu gën ko koo leeralal, gën cee jàppalante ak moom. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.